Hello there, my name is Lamin Njie and this is News Review. Coming up on the show today, businessman Alassane Ceesay is currently at the Banjul Police Station. His communication team confirms to the Fatu Network that he has been detained. Also coming up on the show, Banjul Mayor Rohey Lowe updates the nation on the state of her 100,000 face mask initiative. Also, Gambians have been speaking or sharing their thoughts 10 days after President Adama Barrow imposed a new 21-day curfew on the nation. This and more coming up. But first, we will do quickly look at what the stories, the papers are saying. The Standard, I have it, also the Point. The Standard lead story is saying, ECOWAS recommends troops stay until 2021. Markets Union postpones today's strike. Actually, my guest today should be the president of the market union there, the standoff between the government and the market union over regulations surrounding the country's market there. EFSTH explains or investigates suspected negligent death. Police open investigation into boy's death in Brikama Ba. Also, stranded Gambian women in Lebanon finally return. In detail, the stories are saying the 44th ordinary session of the ECOWAS Mediation and Security Council in Niamey, Niger, on Friday urged the ECOWAS Commission to seek for an extension of the ECOMIG forces stay in the Gambia. The council reviewed the political and security situation in the ECOWAS region with a particular emphasis on the political processes in the Gambia and Guinea-Bissau. Also, Markets Union postpones today's strike. The Gambia Markets Union has put on hold its planned sit-down strike initially scheduled to start today, Monday, after government promised to address its demands at a meeting on Friday last week. The association wrote a petition to President Adama Barrow urging him to allow markets to operate from 7 a.m. to 5 p.m. or else they will stop all business at the markets. EFSTH, that the Edward Francis Small Teaching Hospital, explains, investigates suspected negligent death. The management of the Edward Francis Small Teaching Hospital has expressed shock and regret over the death of Fatu Diba of Bakau, who died in an ambulance at its accident and emergency while waiting to be attended. Police open investigation into boy's death in Brikama Ba. The police have opened an investigation into the mysterious death of one Saliu Jallow in Brikama Ba, Darcy Lame. Police PRO Superintendent Lamin Njie confirmed to the Standard. Also on the Standard there, after a few weeks of protest, dozens of Gambian women stranded in Lebanon have finally returned home thanks to the campaign and support of Swedish-based Gambian activist, sorry, Lovett Jallow. Let's see what the Point is saying. Gambia urges US to reverse sanctions on ICC prosecutor, others. EFSTH launches probe into Fatoumata Dibba's death. I think the Standard also captured that, actually. Government working to rescue Banjul Breweries. Gambia nominates ex-VP as AU vice chair candidate. Father arrested over death of 8-year-old son. So according to the Point, the ministry or the Minister for Information and Communication Infrastructure, Ebrima Sillah, says the government of the Gambia is working tirelessly to rescue Banjul Breweries Limited. In an exclusive interview with West Coast Radio on Tuesday, the minister claimed there was more to the closure of the liquor producer to just tax increment. Gambia nominates ex-VP as AU vice chair candidate. The Gambia has designated former Vice President Fatoumata Jallow Tambajang as her candidate to run for election of vice chair of the African Union Commission. Yes, pretty much. I think that's what we have for you on the papers. We will take a short break and we'll be right back.
Ceesay, who goes by the names Alassane Gent Ceesay on social media, is currently at the Banjul Police Station over a civil matter. Police spokesman Superintendent Lamin Njie has told the Fatu Network. The businessman's communication team there told the Fatu Network moments ago, really, that their client has been detained. So this is the statement by Picasso Global Communication, and it reads, "I can confirm that our client has been detained by the police regarding business or private business transactions with his partners. These things are not unusual in business. We are doing all we can to secure his release. The situation is much more complicated than it meets or simply meets the eyes. But whatever it is, Allah is the best of planners. Inshallah, we will emerge out of this stronger and continue to break down barriers and inspire Gambians to take charge." That's the statement there from Picasso Global Communication over the detention there of their client, businessman Alassane Gent Ceesay. And this is coming barely 48 hours since the Fatu Network reported that the businessman there is involved in a multi-million dollars civil case there. A business partner actually of Mr. Ceesay last month sued him over 19.2 million dalasis, claiming that that is what he owes him. The business partner, through his lawyers, lodged a complaint at the High Court that Ceesay took thousands of bags of rice and thousands of bags of drums of oil, but failed to pay him within 2 weeks of the date of delivery of any consignment there. So that is the development news just in there on the businessman Alassane Ceesay there. Away from that, Banjul Mayor Rohey Lowe last week updated the nation on the state of our grand 100,000 face mask initiative. Here is what the mayor or the mayoress said.
Toogoon ngeen fii about 3 weeks ago, ngeen ñëw ñu ne 100,000 masks la ñoo launch. Am na ñu bari ñoo xam ne dañ foogoon ne 100,000 masks duñ ko mun a am, waaye axa kay, dama ne dem nañ 34%, daanaka am nañ si pàcc bu baree bari. Kon dinaa sant di si gërëm ñi nga xam ne ñoom laa oo fii. Ku nekk wax naa fi li nga xam ne moom nga indi. Benn mask sax ku ko indi woon dinañ ko tudda, parce que xeebuñ dara. Nit te soo gisee ñu waxoon ko, du dërëmi Banjul City Council génnu si, du dërëmi mayor bi moo si génna. Nit ñi lañ génna pour ñaan, askan bi lañ génna pour wax leen ne yéen lañ bugga ngeen def seen contribution, parce que dañ foog ne bépp koo xam ne da ngay nokkee Banjul fii o da ngay nokkee Gambia, am nga lu la war pour nga defal ko sa réew. Comme li ma dee wax rek, doo seet lan la ma réew mi defal, dangaa xalaat lan laa mën a defal réew mi. Si jamono boobu lañ tollu léegi. Kon li ma wax mooy sant naa Yàlla, kontaan naa pour ñi ma xam ne ñoom laa tudda nii. Ku nekk béy na sa waar. Te ba tey maa ngi ñaan nit ñi ñu ñëw. Doyut, comme li ma wax, masque yi du pour Banjul. Bi ma ko doon def, bi ma ko doon taxawal, wax naa lu set. Nee naa capital bi moo jur municipality yépp, from Serekunda, from KMC ba Basse. Kon ñun suñ amee, foog ñun lekka nampalaale ñi nga xam ne ñoo nekk si yeneen municipality. Kon bépp koo xam ne contribute nga si masque yi, defal nga ko sa yaay, defal nga ko sa doom, defal nga ko say mbokka, parce que lii dafa wóor jógee fii dugga si ferry bi dem North Bank, jógee fii dem jàlla bridge bi demee si beneen boor. Kon maa ngi kontaan di leen wax ne lii nga xam ne contribution bii ma wax nii, li nga xam ne moo nekk fii, dama ko ooyee the local contribution. Amul dara pour defar GDHI or the diaspora club or diaspora bi nga xam ne or ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi si diaspora bi. Déedéet, ñooñu tamit am na neneen ni ñoo ñëwee, waaye I deem it very, very necessary pour ñëwaat woon media bi ne si lii lañ toll. Comme ni ma ko dee waxee rek, man moom suma administration bi Banjul City Council, dëgga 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 dafa transparent. Moo tax li ñuy def rek ñu oo media bi. Man gisuma benn politicien boo xam ne moo ma gën a ñemeñ media bi. Su ma leen ooyee ne leen lii lay def, dama leen war a ooyaat wax leen fuñ toll. Kon maa ngi leen di wax ne jërë ngeen jëf. Lii lañ amagum mooy 34,100 masks. 34,100 masks moo fi egseegum. Incha Allahu rabbi, by next week dinañ pare door pour door nag di joxe masque yi ndànka ndànka, parce que bëgguñ ko fee teg tamit muy yenn yi piis la, su ko defee muy damt.
Toogoon.
Africa Global presents the new Tulip Gardens. Taf Tulip Gardens is set to comprise service plots in sizes ranging from 220 to 570 meters square. Deposit as low as 83,600 dalasis only. An 18-month interest-free payment plan with only 20% deposit on the service plots. Please contact 376 2333 or 776 2333. Taf Africa Global.
Now, it's been 10 days since President Adama Barrow imposed a new 21-day curfew on the nation there. But really, what does Gambians have to say or think about this state? Fatou Kamara tells us more.
Welcome to the Fatu Network, and we are right here in Serekunda Market. Now, it is apparent that the curfew imposed by the government to curb the coronavirus has become an issue of concern to majority of Gambians, especially to those that need the late night hours to put down food on their table. Meanwhile, please do follow us through as we talk to the people about this issue.
Naka ɲiŋ curfew ɲiŋ daal, daanaka a beteyaata le, a maŋ beteyaa doolu la. Kaatuŋ hadamadiŋo doolu bi jee to, wolu ka i la dookuwo taamandi suutoo la, komi muŋ ka taa ko, munnu ka taa service la, i ko niŋ suwo kuta i ka taa traffic la, komi saayiŋ i ka taa driving na teŋ. Aniŋ doolu fanaŋ bi jee to i ka ɲiŋ restaurant waafiroolu ke, suutoo la i ka waafiroo ke, domoroo, baciloo si domoroo saŋ. Bari i be a je la ka a fo ko niŋ 10 o'clock ko moo bee jii, baciloo doolu bi jee, wolu maŋ jii naŋ dookuwo la foloo, a ka i batandi baake le. Kaatu ntolu la maafaŋo te jee, bitikoo bi jee, niŋ i finta ko i be domoroo saŋ na doroŋ, i si a tara bitikoo soronta. Wo ka baciloolu batandi baake le. Haa, curfew ɲiŋ niŋ i taata safee, i si a ke noo komi 12 maafaŋo le, a be beteyaa la baake, a si moo jamaa feeboo. Haa, bari m bee be Allahu taala Mansoo daani la, kuuraŋo miŋ ye a saabu, fo Ala si a barakoo bee baŋ, kiilaa niŋ saayiboo horomoo. Niŋ i ye a juubee bitikoolu bee be sorondiŋ. Bitikoolu la soroŋ fanaŋ maŋ bitika tiyolu feeboo. Dimbaa tiyolu loŋ. I be looriŋ i la bitika daa to, bitikoo te yele la. Ndi i be depansoo le bondi la. Doo bi jee musu fula be i bulu, doo bi jee musu kiliŋ be i bulu. Doo bi jee to be luwaasoo la. A ka koleyaa baake le. A ka koleyaa baake le. I diyaamuta moo wo moo ye, a ka ɲiŋ kiliŋo le fo, a ka ɲiŋ kiliŋo complain. A maŋ beteyaa wo ɲaama. Njendeŋ Njaay musoolu fanaŋ, wolu bi taa la waafiroo ke la fo 2 o'clock, i be jii la. I be a je la musoo doo bi taa dookuwo la. Niŋ a jiita 2 la, a ɲanta ka taa marisee to, a ye nduga ke. Wo ka i batandi baake le fanaŋ. A keta koleyaa kuwo ti. Ndi i be a je la ka a fo bitikoolu miŋ ka soroŋ yele 3 o'clock, a ye a tara ɲiŋ diŋolu soroŋ 2, marisee jii 2, itolu ye a yele 3 o'clock. A ka i batandi baake le. Kaatu i ka ɲiŋ ne fo, nte ka miŋ moyi le ka a fo ko, niŋ moo naata nduga la, a bota dulaa jaŋo to, a ɲanta ka taa bitikoo to ɲoo la, a be miŋ saŋ na a ye a saŋ, niŋ a be kombo santoo to. Bari saayiŋ niŋ ite ko bitikoo ɲiŋ ye soroŋ, wo le nduga la waafilaalu waafiroo ke fo 2 o'clock ye jii, bitikoo ɲiŋ ye naa yele, a ka doolu batandi baake le. Wala nduŋ semboolu maŋ kaaɲaŋ. Yoo, semboolu maŋ kaaɲaŋ. Nte be Ala daani la fo Ala si ɲiŋ kuuraŋo barakoo baŋ. Ala si n so siimaa baa niŋ jaata kendeyaa la. Ala si Gambia so harijee firiŋ baa niŋ labaŋ kuu ɲiiɲaa la. N lafita ka futa daameŋ, Ala Mansa Taalaa ye n futandi jee. Ɲiŋ kuuraŋo, Alamaa Allahu taala Mansa ye a barakoo baŋ, kiilaa niŋ saayiboo horomoo. Niŋ i ye a juubee sukuuloo fanaŋ be sorondiŋ, a bee keta balafaa ti. Biriŋ Arab school fo English school, a bee be sorondiŋ. A keta balafaa ti le. Haa, doolu bi jee a ye i batandi baake le faŋo.
Confused in this coronavirus. Well, I would still like to thank Gambia president and the police and the citizen. And they are working very well. And I see that the coronavirus is not too much here as I keep people in Senegal, Burkina Faso, in Nigeria. So I'm so very happy. Yeah, it's safe. But important thing that I'm still trying to beg Gambia president is that to release the curfew. People, they are dying. People, they are hungry. The business is not moving well. You understand me? Almost 1 month now. Never be getting money to eat or to manage. Even the people that helped me, they already throw me out. Maybe now if the Gambia president did not release the curfew, maybe I will be thinking to steal, or people will be thinking to go and steal. And I don't know how to steal. I don't know how to do bad. So I believe in help. So I want to beg the Gambia government to keep on. The work is good, but to look for the sympathy of people. There are some rich people who have money for 20 years, and some people who don't have for even the next day. Which is that there are some people who even beg to eat. Some people, they even sell corn, groundnut to eat. Those people, they are suffering. I used to sell in the black market here, but no customer, nothing, nothing. I don't even see. Even I'm only debt of 300 dollars for food that I buy. Even they are drawing me since 3, 5 days, I've never been hurt. So I'm still begging Gambia president to open.
Doy na waar trop nag. Bu ma sañoon daal, su ma amoon lu ma leen di wax daal, lu yomb la.
Nañ dund ak virus bi daal, nañ ànd ak virus bi, dund ak moom, ñu xam lu ñu Yàlla may ñu jël. Man daal loolu laa gëm. Curfew moom métti na trop, ndax tey jii boo toogee nii liggéeyoo, ñii di xëy 3, ñii di xëy 8 ba 3, loolu dafa gàtt. Ñii di xëy 3 ba 7 tamit, distance boobu dafa gàtt moom. Man daal bu ma sañoon daal, président bi nañu dimbale rek, ñu dund ak virus bi rek, ku nekk moytu rek, takk suñuy masque, respecter mesures barrières yi. Man daal loolu laa am si lu may wax moom.
Curfew bi moom dëgg-dëgg soxna, soo bëggee dégg-dëgg, métti na trop si bépp fànn. Koo xamante ni da nga daan nekk fii di taxale dépasse, tey tey jékki-jékki ñi lay utal heure booy tëj ak heure booy ibbi, xam nga loolu day métti. Bu fekkente ne yow borom kër nga, war a joxe dépasse ji, heure bi nga daan am pour liggéey amatuloo ko, dafa métti.
Pretty much that's it there with the people's opinion on the curfew, as they cried that the curfew hours imposed by the government is severely affecting their businesses, and they also begged on the government to please consider the curfew hours. Fatou Camara reporting for the Fatu Network News Review in Serekunda Market. Yeah, well.
Thank you very much. So today my guest will be Mr. Badou Fall. He is the president of the Market Union of the Gambia. The Market Union has been in a standoff between them, a standoff that had ensued between them and the government over regulations around the market. They threatened to begin a strike today, a sit-down strike across the country if the government did not relax the regulations that are around the markets there. They are asking the government to extend business period from 3 p.m. to 5 p.m., 7 p.m. to 5 p.m. daily. That's what they asked. And then on Sunday, that was yesterday, the government announced that today the vice president will address their concerns today. We tried to bring the leader of the union to our studios today, but that proved futile. They were in a meeting, but I will speak to him. He's on the line now. I will speak to him over the phone. Mr. Fall, thank you very much. Just to warn you that he will be speaking to us in Wolof there. Mr. Fall, jërëjëf, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la.
Okay, you are the president of the market union. Liñ gis mooy sa union bi and the government am ngeen jafe-jafe ci li ngeen laaj ne loolu ngeen bëgg a government bi def pour government relax regulations yi nga xam ne yooyu la lifin jagar pour marché yi. Lan nga ñu mun a wax ci mbiri problème bi?
Waaw, problème boobu, Mr Ndiaye, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu team bi liggéey ci Fatu Network foofu. Waaw, man maay Badou Fall. Man, I am the second president for Gambia Market Union. Li nga xam ne moom laa la mën a wax ci loolu rek lu bari la, waaye foog ñu sot ko ndik ñun dañoo am programme yoo xam ne moom la ñu nguur gi indil ndik affaire COVID-19 bi. Waaye programme yi nag dañ ko indi teg ko ci kaw marché bi, féegowut ñu. Ndik li fa xew mooy dañ ñu divide. Dafa am ñoo xam ne dañoo ubbi ci suba, like 6 o'clock ba 2 o'clock. Am ñoo xam ne dañ faa jëlee 3 o'clock ba 7 o'clock. Ci kaw loolu nag, boo ko seetee bu baax, waxuma sax time bu bon bi, waaye daf ñu njëkk a xaajale ñun waa marché, because marché moom ñu fa nekk ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Léegi soo buggee wax nit ki ne ko kii jaayal ba heure bii, kenn nga dem ñibbi, keneen ki war a ñëw jaay ba heure bii, ñun loolu rek si boppam rek dafa nekk suñ problème. Waaye main problème bi mooy su fekkee ne ñuy jaay lekk dañoo ubbi 6 ba 2 ñu dem, ñeneen ñi starté 3 ba 7, mooy ñi nga xam ne dañ jaay lu dul lekka. Da ngaa gis ne ñooñu short time lañ am, because soo ko starté 3 nga ubbi, balaa ngaa teg sa bagage yi ba pare, almost 4 o'clock, 4, 5, 6 nga start pack. Ok, ci kaw pack boobu.
Gis sax booy paak, da ngaa gis police ñëw taxawu la pour ne nga paak. Te ñun ci marché, kenn xam, ku nekk xam na ne marché lu gën a bari sax 2 o'clock wala 1 o'clock 2 marché daf dee wàcca. Léegi nag ci time boobu nga war a wax nit ki ne ko mu am njaboot, di dundal boppam, amee self employment am. Dégg la ñaawoo ñaa coronavirus mu ngi fi, nga ne ko da nga war a tëj ci time bu da nga war a ubbi ci 3 o'clock, then 7 o'clock fekk war naa fekk nga close. Loolu nag dafa métti trop ci ñun. Ñu gis ne dafa yàq suñ business bi, daane suñ business bi, mënatuñoo fay KMC duty. Da ngaa ñëw fii toog good one week, doo, soo dee jaay doo jaay dara. Su fekkee ñawkat nga, doo mun a ñaw benn mbuba ak wat lu ci loo munti nekk daal, yëngatu boo munti dem rek daal deltu na gannaaw ndig jafe-jafe bi. Ci kaw loolu nag ci lañ woon nguur gi na ko ñun ni ñoo dundee nii métti na. Dëgg la, coronavirus is real, waaye nag li nga xam ne moo xew, coronavirus moom su la téyewul du la rey, waaye xiif moom, képp ku liggéeyut, amuloo foo jëlee loo lekk, leer na ne xiif mu ngi laa nuyu, te xiif moom mun naa indi nit lu nekk. Lii daal mooy suñ problème bi nga xam ne moo gën a métti ci biir marché yi.
Léegi problème bi bi mu xewee, I mean, yan steps ngeen jël pour, because liñ understand mooy dem ngeen ci, binda ngeen government bi through the Ministry of Health, binda ngeen leen ne threaten leen ne ok, yéen time bi ngeen soxla pour ñëpp dem si marché bi, def business am bi, loolu su amutee yéen da ngeen a def strike. Loolu naka la ñëwee? Because I understand yow da nga amee yore committee boo xam ne ñooñu nga dee liggéeyal.
Pour naka la li ñu wax government bindal leen, wan leen ne.
Waaw, loolu yëpp steps yooyu naka la ñëwee, waaw.
Suñ ko amul dañoo def strike.
Waaw.
Waaw, ñun soo déggee comité mooy ay nit ñu nga xam ne dañ dajaloo. Nit ñooñu nag ci kaw dajaloo boobu, li mooy njëriñ mooy bés boo xamee ne jafe-jafe ñëw na ci seen kaw ak by main cause rek, duñ guddi la bëccëg la woo, dañ war a dajee ñu meeting. Nit su fekkee ne da nga toppa nit ki ci diplomatie ak ci fànn bu nekk, nga jéem a waxtaan ak moom, mënta possible. Bu boobaa yow li nga mën a def rek mooy pexe yi la óor ne yow soo ko defee dina la gaara. Ñun loolu lañ def. Biñ gisee ne bind yooyu yëpp amuñ benn response. Du health rek, du nekkul ne Minister of Health rek lañ binda. Ñun dañ binda President Office, dañ binda Justice, dañ binda National Assembly. Last letter bi mooy Minister of Health dañ mujjee binda. Waaye letter yooyu yëpp lu moo bëri amuñ benn boo xam ne ñëw na, am nañ copy. Te suñ first three letters yi suñ secretary yi dañ ko flow. Buñ demee ñu ne leen tey, suba, gannaaw suba, ndekete yoo letter yi demul fenn. So kon.
So letter yi da nga bëgg a wax ne letter yi àgguñ fi ñu war a àgga.
Waaw, because ñoom responsibility yi, place bu nekk boo demee, am na ñi nga xam ne dañ nekk president office, ñoom dëggal nañ ne letter ñëwul president office, ñoom dëggal nañ loolu.
Maanaam am na ñu toog si kaw letter yi, yóbbuñ ko fi ñu ko war a yóbbu.
Thank you. Minister of Justice, ñun démb lañ meet ak moom. Xam nga moom moo toog di wax, ñu ngee wax. Su fekkee dañ bind justice, foog naa ne letter bi war naa dem ba ci ministre bi. Moom wax na ne gisul benn letter. Xam nga kon loolu lu kala Yàlla.
Waaw.
Kon nag si kaw yooyu rek li moo tekki mooy ñun yëguñ ñu. Ba pare ñun ñu ngi dund ci jafe-jafe yoo xam ne li Yàlla xam doy na. Kon nag li ñoo def mooy nañ mobilize ñu dajee. Li waral suñ dajee bi, jàmm moo ñu tax a jóg. Ñun nekkuñ anti government, nekkuñ ñuy rebel. Politique nekkul ci suñ boppa yi. Biñ dajee amoon nañ two options, because mënoon nañoo tànn ne ñu xëy ubbi jaamaarloog sécurité bi, loolu mënoon nañ koo tànn. Waaye ñu gis ne suñ tëjee loolu dafa nekk loo xam ne there are no threat, amul benn threat bu ci nekk. Suñ xëyee tëj rek, bàyyi suñ bitig, bitig yi ñun ñoo ko moom, bagage su fa nekk ñun ñoo ko moom, kër yi ñoo toog ñun ñoo ko moom. There are no threat boo xam ne mun nañoo causal anything. So si lañ tànn ne ñun dañ war a tëj pour dem toog. Waaye loolu ñoom ci seen bopp buñ ñëwee ñu ne dañ bugg a dialogue. Ci kaw dialogue boobu trusting lañ am ci ñoom. Ñu woon ñu ne last Friday ñoom dañ sit concerned about this problem. Waaye Friday is a half day. Ñu wax ne Monday bii tey la ñoo complete seen sitting bi. Te ne leen óor ne buñ complété sit bi, ñun dañoo am suñ good results. Liñ ñu waxoon sax mooy nu mu munti mel, by 2 o'clock dinañ dégg announcement boo xam ne from the government. Waaye still fi ñoo waxee yow ni ñun dégguñ dara.
2 o'clock mooy 2 o'clock in the afternoon wala 2 o'clock ci guddi?
2 o'clock afternoon time bi.
Waaye léegi ba léegi déggu leen dara ci government bi?
Non, dégguñ dara benn.
Waaye te understand naa ne bi ma la doon call sànq, yaa ngi doon am ak meet bi, sa committee bi meeting.
Comme meeting boobu naka la fa demee ak lan ngeen fa waxtaan?
Waaw, loolu moom ñun suñ lifin la, suñ secret la boo xam
Seen secret la. Ok, that's fair enough. Léegi government bi suñ defutee liñ yéen li ngeen bëgg a ñu def, léegi yéen lan ngeen a def léegi? Because tey ngeen waroon na door seen sit down strike bi. Dina metti, strike boo xam ne nga ne kenn du dem jaay, meaning lekka du am ci marché bi, loolu problème la. Léegi tey cancel ngeen tey, léegi lan ngeen a def government bi su leen joxutee li ngeen bëgg a yéen?
Waaw, ñun comme niñ ko doon waxee rek, xam nga dara soo ko teg rek ak even though sooy ñaane sax war ngaa sóoraale ñàkka, sooy ut itam war ngaa sóoraale am, war ngaa sóoraale ñàkka. Ba tax na ñun dañ amoon plan A, am plan B. Liñ jubluwoon ci loolu, mën nañoo ñëw taxaw ci suñ kanam, jéem a dialogue. Te nit ki nag, soo fekkee ne da nga nekk di waxtaan ak moom, mu ñëw ñaan la loo xam ne moom mosu koo seex ak yow, mosul laa wax fen, mosul laa wax loo xam ne defu ko. For the first time ngeen seexa loolu, yow amuloo benn excuse boo xam ne moo la war a teree jéem a waxtaan ak kooku. Comme yow li nga ut jàmm rek nga bëgg, tey mun nga ko am ci jàmm. That's why ñun ñu nangu waxtaan boobu, dialogue son boobu, loolu tax ñu nangu ko. Waaye doesn't mean ne ñun dañ relax at all. Su suñ plan A demee, ñun suñ plan B la ñoo follow te dinañ ko def.
Am nga any other thing that you want to say, like mujjanteli kaddu balaa ma laa bàyyi?
Waaw, li ma wax rek, di leen sant, di leen gërëm rek, di wax ne nguur gi, dëkk bi ñun ñoo ko bokka. Ñu ngi leen a oo ci jàmma, njekk ak teraanga. Te óor na leen, óor Yàlla na leen, liñ leen a oo nii ñun ñoo ko moom. Nit nag su fekkee da nga amee loo xam ne moo ko moom, ñëwul di ko jël by force, ñëwul di ko jël ci sa gannaaw, ndax mu toog ak yow xamal na ne lii de nga amee, léegi nii su ma ko jëlul damaa loolu, dama bëgg nga jox ma ko ci njekk ak teraanga. Dama ragal ne su fekkee yow government bi nga at mu ngi si yow, te sa doomi réew kontaan na la, dëgga dëgga dëgga, warta am benn fitna, warta am benn jaamaarloo, warta am benn ñoddi wante. Benn tey maa ngi leen a oo ci jàmma, maa ngi leen a xamal ne union bi o task force bi duñ anti government, duñ ñuy rebel, politique nekkul ci suñ boppa. Jàmma lañ bugga, jàmma ci la ñoo dox. Te liñ toppa nii mënuñoo toog bàyyi ko, because amatuñ lu ñoo dundee, amatuñ lu ñoo lekk, mënatuñoo fay tax, te dañ amee njaboot. Te ñoom ñi nga xam ne dañ leen teg ci seen béréb yi, ñu ngi enjoy seen life very well. Kon nag demee na noonu, magi lëndëm la moo nekk, soo ko gisul mu gis boppam. Benn tey maa ngi appeal for everybody, koo xam ne ci Gambie nga nekk, ngay jaay ci market, wala nga, li ma bëgg a wax rek, market moom ku nekk rek market daf la concern, direct or indirect, da nga soxla market. So ci ñooñu ñëpp laay wax ne dëgg dañ nekk nit yi jàmma, dañ nekk ci maslaa, bugg a jàmma ci dëkk bi, waaye li nga xam ne ci lañ nekk, tey lañ ci gën a dëgër ba suba, tey lañ ci gën a dëgër, mosuñ koo bàyyee. Loolu maa ngi ko yëgal ñëpp, di ko yëgal government bi, ñu taxaw ci suñ mbir, lijjanti ñu mu gaaw. Sonna nañ di since 6 months back or more than that, ñu ngi dund ci lii nii. Fi mu nekk nii marché moom am na ñoo xam ne sax duñ dee ñëw, duñ ñëw sax at all, because soo soree da ngaa paas ñëw, doo am loo ñibbee, ba pare doo fa jëlee dara. So loolu nañ ko seetaat bu baax. Lii daal laay mooy suma kàddu bu mujj. So maa ngi leen a gërëm bu baax, di leen santa ci dalal bii nga xam ne dalal ngeen ñu. Xam naa ne yëpp ci liggéey réew mi la. Dëgg dëgg ñu ngi leen a jaaraamaal, jërë ngeen jëf.
Mr. Fall, jërëjëf, thank you very much.
Thank you.
That is the president of the Market Union speaking to us there, Mr. Badu Fall, and that will take us to the end of today's show. Thank you for being there. We'll be back tomorrow. Join us if you can. Bye-bye.